Kawteef ci diwaanu Grand Yoff la xewee. Ki nga xam ne moom mooy entraîneur basket bii di wuyoo ci turu WB, moom daal am 28 lañ teg loxo. Li nga xam ne moom lañ koy tuumaal rek moom mooy dafa yegg ci xale bu ndaw boo xam daal ay atam matul dara, di xale bu jigéen boo xam daal 11 la am. Ñu ni mbir moomee mi ngi amoon rek ci ab tournoi boo xam ne amaloon nañ ko foofee ca diwaanu Mbour. Nee nañu moom coach ba daal maylu xale ba jàmm, daal di koy rek tëddee ay yoon yoon. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nee na moom yóbbu na ko foofee ca tàntam xale ba, moom li nga xam ne moom la tuumaal waaja rek moom mooy sàkku na ko ay yoon yoon. Li tournoi bi di yàgg-yàgg, xale bi moom ma ngay rek dund lu metti foofee ca diwaanu Mbuur. Ci gynécologue bi, ginnaaw bi nga xamee ni waajur yi daal dinañu yëg mbir mi, ci la ñu daal di kalaamee ci yoon nag, daal di ko fa yóbbu. Moom gynécologue boobee, ci ginnaaw ay examen ak liñ bërëb yoo xam ne def na ko ci xale bi, moom gis na ni rek xale boobee dañ koy yàq yaxeet. Ñëpp ni kaw téef, xale bu am 11, magum jëm wu tolloog 28 yegg ci kawam. Ba tax na nag ab l'enquête ñu daal di koy wéyale. Ki nga xam ne moom mooy suspect bi nag daal dinañ koy rek fas yéene jébbal procureur ci fan yu néew yi nga xam ne ci la ñu jëm, ngir mu rek wuyu ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Ci diwaanu Kër Massar, ñu nemmeeku woon fa rek lakk gu metti goo xam ne daal daal dinay jàpp ci benn garage mécanique foofee. Moom lakk googee daal di rek jur ay jéyee yu méttee méttee métti. Bi nga xamee ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo moom bërëb boobee toog nañu xayma rek, gis nañu 18 oto daal daal nañu ciy lakk ba jeex tàkk ànd ak safara si. Waaye nag li muy bees bees ànd nag lakk gi ni mëy rek ànd ak safara si, sapeur pompier nag bu Sénégal daal di ciy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni am nañu ay jafe-jafe lool ngir rek mën a rek fay lakk googee. Li nga xam ne nag moom moo indi ay jafe-jafe ci seen liggéey rek waral ko, bokk na ci li nga xam ne moom mooy benn kaaru njaganjaay bi nga xam ne dafa gaare woon ci yoon wi. Ba tax na nag ñoom sapeur pompier mënuñoo dem, mënuñoo dikk ca biir di jëf jëfi ñu am yéene fay ko, waaye mënuñoo romb. Mu doon nag mbir mu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom xayma nañu li nga xam ne moom mooy musiba yi, ñi moom bërëb boobee daal di garage ba nee nañu rek li nga xam ne perte nañ ko rek oto yi, li nga xam ni moom moo ci am mooy oto yi am na ci yoo xam ne daal dina jar ba 10 million. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi xaar ab tontu, ñoom enquête ba daal dinañ koy ubbi ngir rek mën a xam lan moo waral jiyee ju ni mel. Ci wàllum numérique, ci diwaanu Ndakaaru, ay clientu Société Générale bu Sénégal daal nañuy ñàkk lu toll ci 27 million ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañ leen a nax ci internet bi, muy ay faux email yi nga xam ne ay defkatu ñaawteef dañ koy jëfandikoo. Waaye nag defkatu ñaawteef yooyee buñ ko jëfandikoo dañ lay orienté rek ci yeneen i mbir. Ginnaaw loolee nag la ñuy daal di rek dugg ci li nga xam ne nag moom mooy sa compte, daal di rek raafal lépp li nga xam ne moom moo fa nekk, identifiant yi nga xam ni daal nañ koy saisir ci yenn ci compte bancaire yi. Loolee waral sax cybercriminel daal di ciy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal compte boobee rek la ñu utiliser ngir transférer ay fonds rapidement ci benn plateforme. Ñoom defkatu ñaawteef yooyu ci la ñu rek jëfandikoo ngir transférer nag xaalis foofee ca benn compte mobile money. Division spéciale bu cybersécurité daal dinay jàpp rek lu toll ci 19 ci ñoom, waaye nag ñeent ña daal dinañ leen defeere foofee ca tribunal. Waaye nag ñoom takk der yi wéy rek wéyale ab l'enquête ngir mën a fexe rek ba jàpp réseau boobee ci li nga xam ni moom la ñu def, muy rek jëf ju ñaaw ci alal ju nga xam ni daal dañ koo détourné. Ñuy njort ni rek loolee nga xam ni moom mooy jëf ji rek ñoom dañoo lëkkaloog yeneen i nit ngir mën koo amal. Ba tax na nag ab l'enquête ñu daal di ko ciy wéyale. Ci kasog Bambey, lu doy waar xewoon fa, muy rek foofee ca prison ba ñeenti nit daan nañ leen rek jàpp dolli woon toppee rek mbir mi nga xam ne mbir mu doy waar la, ni ñooñee nga xam ne ñeent ñooñee daal dañoo dugal seen loxo ci mbir moo xam ne daal mbir mu tey xel la, muy ab gàllaaj boo xam daal dañ ko ëwri, ab ndomba boo xam daal ginnaaw bi nga xamee ni ñoom garde ya xool nañ ko, dañ faa fekk li nga xam ne moom mooy ab ñollu. Ba tax na nag ñu tegoon leen loxo ci ginnaaw noonee lañ leen bàyyi. Waaye nag li nga xam ne moom lañ leen bàyyi rek moom mooy bénéfice du doute. Waaye nag li nga xam ne moom mooy ñollu ba, nee nañu rek ñoom yàq nañ ko. Enquête boobee nag ni mu teelee rek jeex daal di jaaxal nag askan wi. Ba tax na ab laaj di samp di wax ni rek ñooñee nga xam ne la ñu bàyyi, lan moo tax ñu bàyyi leen ci dëgg-dëgg. Ca diwaanu Kër Massar, benn waaju naa ayaate di gérant benn point de transfert foofee sa cité Safco, moom daal la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne 7 million ci suñuy koppar la ñu nemmeeku ni rek daf ko détourné foofee ci Kër Massar. Ba tax na nag alkaati yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñuy jàpp ni rek waaja nag moom daal dinay rek luubal lu toll ci 7 240 879 ci suñuy koppar. Waajoojee nga xam ne nag def na mbir moomee, ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, moom weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Li nga xam ne kay moo ko jaaxal, nee na moom nan la def ba xaalis boobee ni mëy yi. Weddiwul ni moo sàcc 7 million yooyee, waaye fa mu ko dugal moo ko jaaxal. Alkaati yi ni ko ñu nit dinañu jaaxal, waaye nag li nga xam ne moo ñu dul jaaxal mooy nga dem foofee ca kaso ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ab médiation def nañ ko, daal dinañuy rek fexe ba rembourser li nga xam ne moom mooy genn wàllu xaalis boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom famille ba dañu yëkkati ab terrain rek jébbal ko borom alal joojee. Ci tribunal ba nag daal dinañ koy rek tëj 6 weer yoo xam ne daal du ko tëdd, waaye nag dañ ko koy artu, waaye nag daal di koy may bët lool, muy sous surveillance. Ci diwaanu Ndar, 45 jot nañ leen a jàpp rek ci benn réseau boo xam daal dañoo nemmeeku ni rek dañuy def wàllum ngóor jigéen, waaye nag di wàllante feebarab sida te di ko teg ci tayeef, muy rek mbir mu doy waar boo xam ne Sénégal daal ñu ngi ci doon waxtaan ay jamono ngi ni daal nopp yi daal daroo, waaye nag li nga xam ne moom mooy gémmiñ yi ferul ci li nga xam ni moom mooy wàllum ngóor jigéen. Mbir moomee nag ci ginnaaw.
Ginnaaw bi nga xamee ne am na muy ay arrestation yoo xam ne daal am na ci quartier yu dul jeex foofee, waaye nag ñu mën cee nemmeeku quartier bii ñu naan Njolofeen ak Dagana. Ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi def nañu lool nag, wéyal nañu ab l'enquête ngir mën a rek jàpp nag réseau boobee ci nu mu gën a gaawee. Ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañu rek réseau bu rëy la te yaatu, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal nañuy rek vérifier lien yi nga xam ni am na ak yeneen i dossiers yoo xam daal ay dossiers yu doy waar la ca diwaanu Ndar. Ci TikTok ñu gis ci image bu doy waar, réseau yëpp di ko relayer, muy rek benn femme boo xam ne daal mi ngi wane boppam. Soxna soosé am 16 at di wuyoo ci dee. Moom daal am na jëkkër, waaye nag li mu doon célébrer du amug jëkkër ga, waaye divorce wala doon célébrer. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ab vidéo bu viral daal di wër Facebook, wër TikTok, wër Instagram ak lépp li nga xam ne réseau la, muy rek li nga xam ni wax na ko, muy rek ay kàddu yu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni jàkkaarloo na objectif caméra bi, moom li mu wax dee mooy rek daal nay libéré wu ci li nga xam ni moom mooy mariage boo xam daal mariage u musiba la woon rek, ni rek ki nga xam ni moo ma jàppoon rek daal dina may bàyyi, muy rek benn dragon boo xam daal daf maa sonaloon lool, waaye fi ne nii daal am naa jàmm. Di wax ni rek li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yoo xam ni dund na ko ci néegu sëyam, loolee sax waral li nga xam ni moom mooy divorce. Moom soxna soosé am ñetti doom daal dina rek ñaan baatam ba noppi taxaw ci réseaux sociaux yi di ko ndamoo, muy rek divorce boo xam ne am na ci ginnaaw 6 weer ci suñu ginnaaw. Soxna si nee na bu rek koor gi weesoo dina wane lépp li nga xam ne rek moom moo ko dal ci li nga xam ne moom mooy néegu sëyam, waaye jafe-jafe yi nga xam ne jànkonte na faak. Waaye nee na bu weesoo ci lool dina génnee li nga xam ne moom mooy vidéo yi nga xam ne moom mooy vidéo de liberté, comme ni mu ko tuddee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni fas yéene na koo séddoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay abonnéem. Ci diwaanu Tiwaawan ay xar daal lañ fa sàcc ci benn exploitation agricole foofee ca Tiwaawan. Ci ab guddi la ñu daal di dugg foofu, muy rek juróomi doomu aadama yoo xam ne dañoo yor ay ngànnaay, muy ay jaasi yoo xam daal ak i kuur, daal di dugg rek dugg foofee nga xam ne moom mooy ca bërëb boobee. Gardien ba nag di ab jeune boo xam ne am na 20 ans, moom daal dañ koo rek gaañ-gaañ bu metti ci bopp bi, ci ginnaaw bi nga xamee ne dañ koo xaañub kuur mu daal di jaaxaan. Ba tax na nag ñoom sàcc yooyee dugg rek daal di yóbbu lu toll ci juróomi xar yoo xam ne ay raas laadum lañu. Loolee sax ñu daal di koy sàcc sa guddi ga ba ni mëy nag daal di daw ak jur ga. Police ubbi ab l'enquête nag ngir mën a identifier defkatu ñaawteef yooyee ñan la ak naka la ñuy doxalee seeni mbir ngir mën leen a teg loxo. Ci aéroport international Blaise Diagne, BMD am 25 at, moom nga xam ne dafa rëccee woon foofu sa centre pénitentiaire bu Nanterre ca réewum France, daal nañ koy teg loxo ci aéroport ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni yegsi na rek dafa teg tànkam rek ñu daal di koy teg loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ab vol bu jóge Bruxelles moo daal di teer. Ginnaaw bi nga xamee ni nag teg nañ ko loxo, ci la ñu gis ni rek ki nga xam ni moom mooy waaja nag moom daal daa danoon rëcc rek ci benn centre pénitentiaire, muy ci kaso ba ñu jàppoon ko fa ndax ngir wàllum jaay seneebar foofee ca bërëb boobee ci atu 2028. Moom waajoojee daal dinañ koy collé rek fas yéene koo jébbalaat réewum France ci ni mu gën a gaawee, ndax ñu nemmeeku rek ni waaju doy waar la te réew mi xajoowu ko. Ginnaaw bi nga xamee nag yoon teg na ko loxo foofee ca France ca Nanterre, mu daal di rëcc Sénégal nag ni ko nag duñ la fi fatee mukk, da ngay dellu ca réewum France foofee nga defee woon sa jéeya. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen jaajëfal bu baax, di leen dalal jàmm ci seeni actualité des faits divers. Laata loolu nag ñu nuyu képp koo xam ne rek def ñuy topp di ñu safoo, ñu ni ñu leen di tiitaroo, di leen ñaanal jàmm, di leen wax bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu fanaane ko ci jàmm ëllëg incha allahu rabbi, ñu toogaat fii di ko waxtaane. Di leen wax ni rek mbokk yi, mënuñoo jàll te nuyu ñu ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw, waaye nag di nuyu ki nga xam ne nag moom mooy Yelli Fall. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ni rek bu ñu tegee nuyoo bi seen loxo rek ngeen partagel ñu ko, yaakaar naa ni ñëpp dinañ ci jot. Mbokk yi, mi ngi noonu. Ci ginnaaw loolu nag la ñuy jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne rek mbokk yi, aada woon nañ ko. Suñu jógee ci li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers. Laataa loolu nag ñu leen di ñaanal journée jàmm comme ni ma ko waxee ca njëlbeen, waaye nag di leen wax ni rek mbokk yi, Sénégal, comme ni ngeen ko déggee ci revue de presse bi, doy na waar jamono ji daal. Mbokk yi, lu doy waar mooy xew ci réew mi. Dañoo yaakaar ne nag comme ni ñu doon wax rek, réew mi dañ ko war a sangat. Su dee dañ ko war a sangat tamit ñu xam. Mbokk yi, ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñuy revue de presse, ñu jàll ci suñu actualité des faits divers. Bi ci jiitu nag mooy benn waajoo xam ne daal dafa détourné fi mu doon liggéeyee lu toll ci 7 million, waaye nag nee na dafa fàtte fan la dugal xaalis bi. Mbokk yi, muy lu doy waar te xoromu, di li nga xam ni moom mooy li nga xam ni moom moo dal gérant bi ci kanamu attekat yi. Nag waa ji nangu na ni 7 millions yi ak lu tegal, nee na lépp moom moo ko sàcc, moom moo ko luubal. Waaye nag li nga xam ne moom moo ko jaaxal mooy fan la dugal xaalis bi. Moom daal yëngal na bopp bi ni man daal xaalis bi fi ma ko dugal fàtte naa ko. Mais nag mbokk yi, Xoromu na, waaye tamit lu am solo la parce que lu ñu war a déglu la, ndax association commerciale la boo xam ni dafa mujjee tourner ci fiasco. Waa ji ab gérant la, waaye nag ci association la nekkoon, mu am trou financier boo xam ne ay millions la yu dul yu bëree bëri, ak benn ligne de défense boo xam ne daal bu woyof la daal, dëgërul en tout cas, ndax mënul lekk loolee lépp ci xaalis ba noppi ni xamoo foo ko dugal. Yéen a ngi laaj nag mbir mi fan la xewee. Mi ngi xewee ci diwaanu Kër Massar. Benn gérant de multiservice moom moo taxaw ci kanamu yoon ngir tontu ci ay mbir yu doy waar yoo xam ni def na ko te nangu na ni def na ko, muy rek ñeel wàllum këpp kees comme niñ koy waxee ci Sénégal. Suñu dégloo ki nga xam ne moom mooy a yaate, ndax waa ji moom lay wuyoo, di ab gérant point de transfert xaalis bi nekk foofee ci cité Sapco. Moom waa ji ci cité Sapco lay liggéeyee, waaye nag taxaw na ci kanamu tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye. Li nga xam ne moom lañ ko doon toppee nag moom mooy abus de confiance jëm ci 7,2 millions ci suñuy koppar. Yéen a ngi naan mbir mi nan la demee. Mbokk yi, mbir mi mi commencé ci 2024, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom yaate ak ki nga xam ne mooy partenaire am di CHAB ña dañoo bëggoon a boole seen doole ngir exploiter benn point de multiservice. Maanaam dañoo boole seen xaalis ni dañuy ubbi multiservice ngir liggéey, ndax ay jeunes lañu te war nañoo wax dëgg Yàlla am loo xam ni au moins dinañ ci mën a jàpp, ndax liggéey yombul. Waaye nag modèle bi dafa simple. Ñaa dafa dugal capital initial bu 5 millions, kon donc moom ñaa moo dugal 5 millions yi. Ci noonee ki nga xam ni moom mooy yaate dafa am puce boo xam ni daf ko lëkkale ak beneen transfert d'argent ngir mën di joxe xaalis, waaye tamit di recevoir xaalis, mooy transfert yi rek, bëgguma wax seen kii. Donc moom la yoroon quoi. Ci temps bi moom mi ngi ko doon gérer, waaye dañoo dem ba jamono confiance nag commencé am, ndax capital bi dafa dem ba egsi ba mat 10 millions ci suñuy koppar. Waaye nag ngir mën a yokku doole activité bi, maanaam ngir mën a fexe tourner activité bi correctement, ndax ginnaaw bi nga xamee ni dugal na juróom, daa dem ba ci biir mu ni xaaral ma yokk ko doole parce que kii jàmbaar la ci li nga xam ne moom mooy résultat yi nga xam ne jot na ko wone. Waaye nag collaboration yooyu dafa mujjee rek nërmeelu ci novembre, ci weeru novembre 2025, ci benn contrôle bu simple boo xam ne contrôle de routine la boo xam ne dañ koy faral di def ci kees. Ci la ñu gisee nag loo xam ne daal mbokk yi ñëpp xulli seen bët yi, ndax da leen a bett, jaaxal leen, muy 7 240 879 francs ci suñuy koppar. Moom moo ni mër ba léegi kenn mënul layal xaalis boobu fu mu dugg. Ci ginnaaw bi nga xamee ni def nañu loole, càmbar ko, gis ni kat ah lii de moom jéggi na dayoo. Ci la ñu nag commencé bàyyi xel nag gérant bi, parce que tamit cin boo xam ni fëqul bënul, yax bi ni melas, il faut ñu laaj ko ki doon togg wala ki doon traîner ci taatu cin li wala boo ki ñu joxoon responsabilité cin li. Loolu nag moom moo tax ñu téye ko. Ci ginnaaw bi nga xamee ni gérant bi moom ñëpp moom la ñu njort ni moom moo luubal xaalis bi, parce que mënuñoo gis ni keneen war naa mën a jël xaalis boo xam ne ci puce lay jóge dem ci puce, jóge ci puce dem ci puce, maanaam transfert yi laa wax. Moom rek moo mën a gérer gestion quotidienne point bi, muy point de transfert bi. Ba tax na nag ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo nag, la ñu gis ni alal joojee yëpp sànku na. Waaye nag waa ji moom li mu wax dafa doy waar te reetaanlu ci kanamu baar bi. A yaate weddiwul, ndeysaan mi ngi sëgg, ñemewut a sax siggi. Biñ ne ko yaa détourné xaalis bi, dañuy waaw, xaalis boobu de man la, parce que man mii maa yoroon xaalis bi. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ni moom la dàq mooy fi mu dugal xaalis bi la xamul. Mbokk yi, nee na moom moo def mbir mi, moom moo sàcc xaalis bi, loolu kenn wéranteetu ko. 7 million la lu tet moom moo ko sàcc. Waaye nag défense am dafa bett ñëpp, ndax nee na amul benn souvenir ci fi nga xam ni foofu la dugal xaalis, maanaam daal ni mu utiliser xaalis bi la xamul. Xëy na da doon roppat par ndànk-ndànk, xëy na loolu lay wax. Waaye nag lu ci mënti nekk it, ñooñee nga xam ne ñoom ñooy àtte da leen a jaaxal ba dañ ko koo laajaat. Dañ ni ko yow nga ni lan? Mu ni xaalis bi daal fi ma ko dugal xaw ma ko, man fàttaliku ma fan laa jaay xaalis bi. Ñu ni ko ah loolu de moom sa xalaat la rek.
Waaye nag lu mu ci mënti doon, en tout cas xaalis bi moom di nga koy fay ci nii wala ci nee. Ci noone mu ni di moom xaalis bi moo perte na ko déjà, waaye nag dina góorgóorlu ngir rembourser ko. Loolu la déclaré ci kanamu tribunal. Ci ginnaaw loolu la évoqué ay dettes yoo xam ni yu bari la, yoo xam dañ ko ameel, ñoo xam dañ ko ameel bor. Noonu daal la wax ne am na ñoo xam ne ameel nañ ko bor bu bëree bëri bëri ak investissement boo xam ne bëggoon na koo def ci wàllum quincaillerie. Ñu ni ko ah, mu ni waaw. Ñu ni ko soo xaymaa loolu nan lay war a toll? Mu ni xamagu ko, waaye nag loolee xam na ni xaalis bu bëri lay doon daal en tout cas. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu def moom mooy jëm koo régler ci famille bi, mooy règlement à l'amiable. Loolee sax tax ba moom mu engagé ci ginnaaw bi nga xamee ni am na médiation familiale, ci la ñu versé premier versement bi 1 million de francs CFA partie civile bi. Prévenu bi nag nee na engagé na ngir joxe beneen terrain boo xam ne moom moo ko moom ngir rembourser reste li nga xam ne moom mooy xaalis bi. Waaye nag proposition yi dañ ko rejeté. Ki nga xam ne moom mooy CHAB ñaa nee na moom dafa bëgg ñu rembourser ko globalement xaalis bi nga xam ni moom la ñu sàcc, ni moom xaarul tey, xaarul ëllëg, te jëlul terrain, ndax terrain mën na doonaat leneen encore, jëlaatul leneen lu dul li des ci xaalis bi. Waaye nag ci débat yi ñu gis ni waa ji mi ngi insister ci benn point bu crucial, bu am solo, muy a yaate. Nee na moom kese moom moo nekkoon ci kees gi, assistante bi sori na ko lool, mënul xam li nga xam ne moom moo nekk ci kees gi, waaye tamit mënul tamit contrôler yenn ci opération yi nga xam ni moom mooy am bés bu Yàlla sàkk. Moom daal nangu na ni responsabilité globale bi moom la, di wax ni rek moom weddiwul dara. Waaye nag li nga xam ne moom la tegaat moom mooy rek ñu may ko mu rembourser ndànk-ndànk. Ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañ ko ba mu yeggal, moom waajoojee nga xam ne moom mooy ayaate daal dinay lay daal joxe ay argument. Ci ginnaaw argument yooye nag, ki nga xam ne moom mooy procureur de la République moom dafa gis ni rek fee yi dafa doy waar ba foo ko natt weesu na ko, ni rek kii lu mu bon bon dañ ko war a tëj 6 weeru kaso yoo xam ne daf ko war a tëdd normalement. Noonu la ko procureur bi waxee. Waaye nag défense bi nee na nañ ko jéggal, nañ ko yërëm, nañ ko baal, di wax ni rek waaju jàmbaare la, liggéeykat la. Ah, en tout cas dafa mel ni rek nattu moo ko dal rek moom, comme lu ñuy wax Sénégal, ndogal moo ko dal. Daal di koy seedeel ni nag liggéeykat la, en tout cas ak lu mën a xew tamit jàmbaar la, liggéeykat la. Di wax ni rek ginnaaw bi nga xamee nag moom waa ji nangu na ni moom moo def mbir mi, nañ ko jàppale, yërëm ko. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni procès bi tëj nañ ko, tribunal dafa tranché, mu ni ki nga xam ne moom mooy ayaate dañ koy tëj 6 weeru kaso yoo xam ni du ko tëdd, waaye dañ koy artu. Teewul xaalis boobee tamit daf koy remboursé. Mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen wax kontaan nañu trop ci abonnement yi, kontaan nañ tamit ci partage yi ak li nga xam ni moom moo jëm ci intervention yi ci bu mu mënti doon. Moo xam ñi nga xam ne dañuy appuyer ci cloche bi, ñooñee dara du leen raw ci li ñuy def. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, ëllëg incha Allah.